Kan la ama neex? Ana ama neex? Dugg na. Ama neex. Ama neex. Aw ama neex. Maa ngi siyaar. 10 000 problème. Aw ama neex. Ama neex a ngi nii. 1er janvier 2018 la daanan Boy Bawal. Doomu ndey Papa Yade baa ngi noonu. Aw ama neex. Laa ilaaha illallaah. Champion baa ngi noonu, mosul bëre arène nationale, tey mooy première. Donc kii yaa ngi nii. Gamou Gueye waa ama neex. Waaw ama neex suma waaji waay borom Tëngéej. Neex a fekk jokkul. Mais tey ñëw nga de. Mosoo fee bëre nag, ñi ngi xaar tey loo war a andi. 1er janvier 2018 nga daanan Boy Bawol, dellusiwaat nga. Day wax téléphone. Day wax téléphone.
Waaye moo daan ngi nii.
Eh DG Youssou Ndour.
Waxkatu dëgg bi yaa ngi nii.
Ama neex a ngi noonu.
Léegi coupé ñu woo ko. Waaw, ok.
Nee na coupeel nga woo ko.
Di ma jéem a addu kalpe nii dama waaj.
Borom lebu gi, borom Tëngéej, borom jokkul.
Mourante.
Laay lay merci waay. Ama neex a ngi noonu.
Yow kañ man.
Dugagul stade bi, yeggagul ci géew bi.
Nekk Dumbuya moo boole.
Ana ko ama neex a ngi noonu champion bi. Kii moo bëreewoon ak Ndiasse, moo bëreewoon ak Pape Faye, moo bëreewoon ak Khadim Gadiaga, moo bëreewoon ak Lagros, bëreeg Moussa Dioum, bëreeg Ama Balde, bëreeg Guy gi, bëreeg Boy Bawol. Champion la de. Waaw nee naa la moromam mi kum ci ëpp di victoire ëppoo ko ci victoire. Maa daan Lagros, maa daan Ndiasse, maa daan Pape Faye, maa daan Khadim Gadiaga, maa daan Boy Bawol, maa daan Boy Niang. Doy na ci làmb. Ay ndeysaan. Ama neex a ngi noonu, Bébé Diène la am.
Non, sincèrement pare na man fii.
Ma ko jox nañ ko 3000. Boo ma nee 2000 la.
Aw ama neex.
Moom 2000 war a dépassé baax.
Ñuul na kukku de. Maa xamul na contact la wala takk gaa wala mbëkkante. Mais kot.
Boo xefee sax ma dóor ko mu daan.
Laa ilaha illallah.
Lu kenn foogul mu daan.
Waa.
Lu kenn foogul laa boo xefee tuuti ma dóor ko mu daan.
Mais bii pa 1er janvier 2018 da nga dóoroon mu daanu, am benn xale bu ës. Ren nga amaat benn xale bu ësaat. Nooy waaje?
Non, xale bi ësul.
Bébé Diène ësul.
Ësul day ës ësul ama ne dangay daan jox ko gàmmu mbaj ko mu daan.
Laa ilaha illallah.
Loolu leer. Maa ma jox ko Youssou Ndour.
Mais 10 000. 10 000 nu ngeen ñëwee?
Ah, tey comme dab rek. Comme ñoom dañ këpp a yelwaan rek.
Këppa yalwaan rek, këppa rek.
Këpp yalwaan.
Neexam Famara Jaw moom.
Ah.
Nga sëgg dugg la.
Këppan ngeen yalwaanu Boy Niang ak Lac Rose ak Moussa Dioum.
Am na yeneen yelwaan yu war a këppaat. Xam nga dafa am lamba yu ne si kanam yoo xam te ni am mbër yoo xam dañuy dem.
Waaw. Waaw.
Ñoo xam ne ñu dañ leen defaraloon. Te ñu lekk ñun lekkaguñu ko.
Ok. Ok.
Dañ leen war a confirmer que ne ñun foofu ñu nekk suñu place la.
Da ngeen a bëgg a woon Bébé Diène ne rakk ama neex yi ñooy ay adversaire am.
Merci beaucoup, noonu la demee. Parce que Quench ku muy jàpp di la bët di la dóor suuf ay demi problème ay Ronaldo. Xam ne bu la jàppee waroo soo ko wax dëgg na Yàlla.
Laa ilaha illallah, dégg nga gaay li ñu wax de champion.
Biddew bu Tëngéej.
Ah maa la xam biddiw. Yow yaa ngi mujj a bëre ke Boy Kaasa.
Boy Casa. Waaw.
Iba Mar ko fa mujj a bëre professeur Mané.
Non, fii arène nationale jour combat Bombardier kii. Bombardier Tapha kii Tapha Tine.
Tafatine waaw, 12 février.
12 février.
Boy Kaasa waaw.
Waaw, ama neex Bébé Diène.
Ñëwel ni.
Te Bébé Diène sama morom la, man mi la waroon bëre la. Mais sa waay da ko may chance billaay walaay talaay.
Eh biddiw. Yow war ngaa bëre R5 sax mu yàqu.
R5 dafa daw joxe avance bi, dañ def ba mu des 2 mois, un mois mu daw joxe avance bi.
Léegi bala maa ñëw ci ama neex ki daan R5 war ngeen a bëre laay Brésil.
Waaw, moo ko teree neex, man pare naa pour ñëw, man mbëri may daw.
Waaw biddiw champion nga de.
Man mbëri ñoo may daw, combat bi ñu ma wax tey jii nii, xam nga mu taxaw nii mu ñëwaat mbër mi delloo avance bi.
Te man li ma jaaxal da ngay mobiliser.
Non, damay mobiliser, damay moo jógee waa Tëngéej jóg.
Waaw.
Billaay walaay talaahi, Alioune Gueye sax xam na ko sama ménagère.
Ok.
Gars yi nañ ma jël quoi.
Ok, léegi nu ngeen andee ama neex tey?
Waaw, ama neex moom li ñu koy indee mooy xam nga mu teey def ndànk, xam ne am na lu koy xaar Tëngéej, waa Tëngéej dañ koy yab. Ndax booy bi du yoon sax ama neex di bëreeg moom.
Ah mais xale la de.
Waaw, mais xale la.
Bébé.
Booy bi xale la, ama neex mag la, garaawul, nangu nañ loolu yëpp. Ama neex yàgg nañ fi bëreeg ay xale ñu ne kii xale la.
Mu leen di freiner.
Mu ñëw fere na leen. Incha allah daal ñu ngi ñaan Yàlla si kàttanu Yàlla, Yàlla bu ñu Yàlla rusoo, Yàlla nañ ko daan jële bu sa gis ñu bi waat Tëngéej.
Ok, mais ci nan parce que gis nan bi mu gëjee bëre 1er janvier 2018 dafa dóor Boy Baol, xaw ma dóor mu daanu la, xaw ma bëmax mu daanu la, xaw ma da koy yan lu mu àttanul.
Jaajëf. Waaw, loolu dëgg la, bu fekkoon ama neex dafa toog entraîné wul sax dañ naan waaw, mais ama neex mi ngi si entraînement am, mi ngi ñëw écurie ba di entraîné gars yi, di contact ak gars yi.
Ok.
Mbër xamal lan la rek, boo amul combat moom bul toog. Waaw, nekkal si gars yi di entraîner, di contact, di def lépp, di ñaan rek Yàlla may ñu ndam si kaw Bébé Diène incha allah.
Am na solo. Youssou Ndour kaay yow. Youssou Ndour le vainqueur de Boy Jaxaaw. Keroog de bi ngay dóor ma gars yi dañoo yaakaar ne woon dañ lay dóor nga daanu, nga dóor waa ji mu daanu. Youssou nag.
Ah ah, tey nag looloo fi am de.
Youssou da ngaa garaaw. Mais arrière li ma jaaxal signature ba da nga ne ko dooma dóor ma daanu.
Non, dañoo am ay mbokk. Bébé Diène bi muy jël amoon daa war a tàggu ay mbokkam de.
Ah.
Dégg naa ko mu naan ah daan na mbaale si gaalu lees. Mais gaal ko uppa la fa woon.
Waaw. Uppa.
Uppa mooy ñi di as ndox mi rek.
Loolu mooy uppa.
Boobu dañ ko bëggoon a jàppale rek muy as gaal gi.
Ok, ci lébu yi.
Saa bu gaa yi naroo 5000 jox ko 3000.
Bu naroo 5000.
Waaw, bu mag ñi naroo 5000 jox ko 3000.
Ok, tey muy dem bay bëreeg ama neex.
Mais nag waaw, loolu lépp làmb la rek, làmb moo ko waral. Xam nga yéen a grand contre petit.
Waaw, dafa xew.
Mais xamul ku muy bëreel nag.
Ah, bébé xamul ama neex.
Non, xamul ama neex.
Ok.
Ama neex faalewul mbërëm mbapat de. Te moo naan di nga ne Youssou Ndour waxoon naa la ka. Bébé Diène tey combat bu mu mës a am bii moo gën a difficile su combat.
Combat yi mu am yëpp.
Yi mu mës a am yëpp tey lay door a am mbër.
Mais ndaanaan la de, ku daan ay gàkku de ay fourrière.
Non, ndaanaan la waaye ñun ay fourrière la.
Ah ah, waaye yow gàmmu sarax na ma.
Ñooñu mooy loolu. Ama neex moo daan Boy Niang, moo daan Lac Rose, moo daan dem si Yàlla Moussa Dioum, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Waaw waaw. Waaw, moo daan Njaase, moo daan Pape Faye, moo daan Xaadim Gajaga.
Moo daan Ndiasse, moo daan moo un, moo daan Pafay, moo daan Xaadim Gajaga. Fàtte fàtte xaju fi.
Laay la xam waaw xaju fi de, wax nga dëgg.
Laay fàtte xaju fi moo daan te leen naa tax nga neex ma da ngaa xam làmb.
Wax nga dëgg de.
Billaay walaay, gars yi nag dañuy parparloo.
Waaw.
Dégg naa ko nag ñu koy wax yeneen adversaire naxaan yaa Zarko, mais na xaar ba génn si lii. Tey ama neex dina ko teg lu mbër mësul en.
Mais taxawal, dañ la jox Boy Jaxaaw nan yan yemim foofu.
Non.
Gars yi ne mënoo ci dara. Ma ne leen Youssou de bu amee doole lu mu def mii ma lu ma ko.
Billaahi.
Nga dóor ko mu daanu, léegi fan nga jëm?
Fi ma jëm xam nga fa, man nañ ma jox ñi ma war a jox. Ama Boy Jaxaw dama ko jël. Supporter yeex ñëpp découragé ne saa dañ koy dóor mu daal.
Waaw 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 waaw.
Tey loolu moo ma yokk jom. Mais ñun bu ñu amee combat bi rek lañ mës a bëre te jënduñuy ticket. Billaay walaay. Mais bu ñu amaatee combat bi nga xam ne lépp dëgg la. Ku ñëw ma defar la bagage.
Làbbali léegi daan nga Boy Jaxaaw, dugal naa la parcelle.
Koo may jox?
Gamer bi.
Géema bi pare naa. Talfa du dërëm. Talfa billaay walaay talaay pare naa.
Gàmm kaay kaay. Nga ne.
Talfa dégg naa ko mu ne ay Alaaji Ndoy, Alaaji Ndoy du sa morom. Ñëwal ñu bëre maa yow. Talfa Boy Jaxaw mi ñëpp a ko fi bàyyi woon. Ma jël ko dóor ko daan ko, bu ñëwee ma dóor ko daan ko.
Ok. Gàmm kaay. Mais numéro man li ma jaaxal sa waay yow boobu ba tey da ngay làqatu rek. Borom la 4 février waaw.
Modou Anta. Waaw, mu ngi nii de, Gamou Gueye numéro 2, borom Tëngéej.
Ye borom kalaaf bi.
Waaw, mu ngi nii, waaw.
Mais waa Tëngéej nu ñuy waaje kalaaf bi?
Ah, gars yi nee ngi si kon ni ñuy waaj, ñu waajee combat lañ koy waajee.
Waaw, yéen a ngi ami combat di bëre di daan.
Waaw, ñu waaj rek bu baax. Di ñaan Yàlla nañ si Yàlla dugal, génn si, génn ñu si ak jàmm. Yàlla may ñu si ay ndam. Te mu nekk li gën si ñun.
Ok.
Nit ki moom booy ñaan da ngay ñaan li nga xamante ni moo gën si yow.
Li gën si yow.
Moom damay ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu li nga xamante ni moo gën si ñun si kalaaf bi, Yàlla may ñu ko.
Macha allah.
Incha allahu rabbi.
Léegi gars yi la jox favori nag lan nga leen di wax? Am na ñu la ko jox de, am na ñu ko jox caatu yof, am na ñu ko jox njaaytin ñii caatu yaraa.
Ah, moom affaire moom noonu la demee. Affaire moom noonu la demee. Am na ñoo xamante ne nii dañ ne ñii ñooy favori, am ñoo ñu ne ñii duñ favori. Mais am na ñoo xam ne joxuñu ma favori. Am ñoo xam ne dañu man maa gën a nooy ci kii bi, poule bi.
Waaw.
Comprendre?
Lan la lay def, lan la lay def loolu?
Waaw, mais yokk jom rek. Yokk jom rek. Kon bëri naa ba Yàlla dugal ma si kalaaf. Ah, loolu du suma ñàkk a fayda quoi. Dama góorgóorlu ba Yàlla dugal ma si kalaaf. Damay ñaanaat Yàlla gën a góorgóorlu ba Yàlla dugalaat ma si leneen. Incha allahu rabbi.
Mais Gamou Gueye mu daan ay ñoom ay kon ay ñoom kii num tuddati ñaas ñaas, comprendre nga?
Dëgg la.
Daan ay tafaaleer mi ba muy ës nekk tafaaleer Pape Ndoye.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Non Gamou nag daa daan nga de.
Baye Ndiaga.
Ba njaga da nga ko dóor mu daanu.
Baye Ndiaga. Billaay, ay ndooy laxas.
Xam naa ko Ndoye laxas ay kon bu lamsaar colonel Cissé guy gi deux amaay wax ak yow de man la moo daan ta.
Billaay. Ay colonel. Colonel bu waaw, bu fële parcelle. Yow xam nga lépp moo daan tax yow lépp dina la fekk. Yow moom da lay ñaanal wér gu yaram. Wér gu yaram moom boo ko amee lépp day ñëw yow. Macha allah, yow sa jour logique ngay joxe.
Macha allah.
Te li ngay joxe day nekk li nga xamante ne yow yaa ko gis fekk ka.
Ndeysaan. Macha allah.
Wóor na Yàlla doo wax wax yoo xamante ne nii wóoru la. Yow li nga wax da lay wóor. Da lay ñaanal wér gu yaram.
Amin.
Waaw, Yàlla yokk affaire yi. Yow macha allah Modou Anta, yaa si kaw si kanam bu neexee Yàlla.
Amin. Mais bu passé dinaa ñëw Tëngéej, war nañu def lu garaaw.
Yow loolu lépp si yow la des. Yow saa bon ooyee waaw, 10 a ngi nii, 10 10 nga 10 10
Pare nga.
Yow xoolal.
doo ko jox benn boy mu bëre.
Maa ko xam. Mais 10 000 nag, 10 000.
Man booy la.
Yow 10 000 kañ nga gëj a bëre? Pape Robo wala
Non, Oligan bi téléphone, waaw.
Oli Gans bu Dalifort? Ok. Boobu nga gëj a bëre. Yéen ñaar ku daanoon?
Moom moo ma daan.
Ok, mais booba tey lu gaa yi wax.
Non, booba tey gars yi waxuñ dara ay mbëri ay booy como como lañ may wax. Nañ ma jox booy génn léegi ma defaral leen.
Te ma wax gaa yi nag dimanche di 27 27 lan 27 juin xam nga 27 juillet yaa daanoon Coens.
Le 27, le 26 juin 2000.
26 juin 2011.
2011.
Waaw.
Premier combat Coen si
Yaa ko daan. Mais nag booba tey lu gaa yi wax.
Waaw, boobu tey gars yi waxuñ dara, gars yi bu ñëwee ma jël, man xaftaan bi kañ pare na, gisuloo ko nii, moom laa jiital.
Wax nga dëgg de.
Dama ñëw pour tax de.
Da ngaa bëgg mu tooy de.
Bilaa, dama ñëw pour tax.
Léegi mën ngaa bëre ak Ous Garga bi oli gën su mujjee daan bu parcelle.
Non, ku waay koo indi yow pare na.
Commande pare.
Desul si man.
Jeex na.
Koo indi pare naa man.
Jërëjëf.
Ci luy baax la, amul ruux bu sedd.
Jaajëf.